وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا.
Yàlla ak cant ñeel na la bi ñu defee ñu bokk ci xeet Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Noo ngi seet ne amul benn buur bul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Di seet ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla, Yàlla nga julli, sëlmal, barkeel ci sunu sang Muhammad ak ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu, mbokk yi, nit ñu baax ñi, ñoom ñooy wàllu Yàlla ñu jege Yàlla, ñoom ñooy soppe Yàlla yi, ñoom la Yàlla tànn ci biir jaamam yi, ñu dëggal seen cofeel ci seen boroom. Cofeel googu ñu am ci seen boroom feeñ ci seen jikko, feeñ ci seen comportement, ñu sax ci ndigalu Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi. Mag ñu baax ñooñu nag dañoo am ay mandarga ak ay melo yoo xam ni ci lañ leen di ràññalee wëlif ku dul ñoom. Ñoom nag dañoo boole woon gëm Yàlla gu mat sëkk ak jëf ju baax. Musuñoo bàyyi benn topp ci topp Yàlla yi lu dul ñu góorgóorlu ngir joxe ko. Lépp lu ñu xam ne ngërëmal Yàlla manqué loolee, ñu sax ci di ko jëf, ànd ak tiit, ànd ak xeemeem li nekk ci suñu borom. Ñu baax ñooñu, guddi gi yépp dañ koy ànd ak Yàlla, di ko tudd, di sujjóot, di taxaw, di rukkoo, di jàng Alxuraan, di ñaan, di jéggalu Yàlla. Bokk na ci ñu baax ñooñu nag Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne doomu Cheikh Al Khadim la. Ngërëmal Yàlla li gën a màgg Yàlla nekk ci ñoom ñaar. Moo tax war na ci ab jullit mu xam melo ak jikkoy ñu baax ñooñu ak seen màndarga yooyu. War na ci ab jullit mu jàng siiray ñu baax ñooñu ngir mu xam seeni jikko, ngir mu xam seeni melo ba mën a roy ci ñoom, ndax dañ ñoo royloo ci ñu baax ñooñu. Bokk na ci jikkoy Cheikh Abdoul Ahad mooy ku amoon kersa la. Kersa gi ñuy wax nag mooy kersa goo xam ne bu ko jaam bi amee day rus boroomam, ba rusal boobu dox digg mag du def lu Yàlla tere, digg mag du def, du ñàkk a def li Yàlla digg. Te kersa googu jikkoy lislaam la. Ibnu Maaja nee na, Anas nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, diine ju ngeen gis am na jikko ju ci gën a fes. Lislaam nag jikko ju ci gën a fes mooy kersa. Bokk na ci jikkoy Sëñ Abdou Lahad dëddu àddina, dëddu àddina bi nga xam ne mooy yëre ñi xeemeem dajeek seen borom, waaye mooy takkaayal ñi xeemeem àjjana. Sëñ Abdou Lahad daana wax ne àddina lu mu am ci man da koo fëkk, te su ma ko dabee nangu. Bokk na ci ay jikkoom mooy ak tab ak baax. Dañ daan joxe misaal ci moom ci tabam ak mën a joxeem. Lu mu am rek joxe na ko ci yoonu Yàlla, lu mu am rek jox na ko, def na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Moo tax keroog bi mu toogee di xalifa général des mourides, nijaayam Sëñ Mbàkke Jaxate te xam ko lool, dafa am ku mu wax ne ko: "Ah, tab gi ma xam Sëñ Abdou Lahad de, xilaafa gi at mi fii ak fan ngeen tàmbali di leb." Daan ne Banque mondiale boo ko joxoon balaa 3 weer mu séddale. Bokk na ci jikko Sëñ Abdou Lahad mooy maandu. Nit ku dëgg la woon. Te kat foo fekk ku dëggu day ñeme wax, day ñeme ku ko wax dëgg. Foo fekk ku bëggul ku ko wax dëgg, xamal ne ñemewul dëgg. Sëñ Abdou Lahad nag daa dëggu dëggu ba saa yoo ko waxee dëgg mu nangu. Am na ku ko mas a romb ci fere yi nekkoon ci kër gi. Mu ne ko: "Kookan la?" Mu ne ko: "Mën a diw." Mu ne ko: "Ah, yow de sa bàyyi la gën." Waajo doon ko mën a tontu ne ko: "Waaw, wax nga dëgg de, sama bàyyi ma gën, nangu naa, waaye nag ñu seen bàyyi gën bari na de." Sëñ Abdou Lahad ne cel bi jàgg nag: "Wax nga dëgg de, man mii di ci laa bokk." Kon nit ku amoon kóllëre la tamit, ku mënoon nëbbu secret la, lu mas a dig nit def na ko. Maandu, di taxawal ak maandu, di digle lu baax, di tere lu bon, di dëggul ci ay waxtaanam. Bokkoon na ci ay jikkoom lewet. Ñu tooñ la nga mën koo faj, nga muñ ko ngir jëmmi Yàlla. Ki juum nga jéggal ko, ñu di la lor nga mën koo faj, nga muñ ko ngir jëmmi Yàlla. Moo tax Sëñ Ablaye Jaxate nee na: yutaabihul mar'a daa amdin wa yasfahu an si xalatin wala yubaali bil jaxila. Nee na Sëñ Abdou Lahad daal ku jëf te jëf-jëf maa tey mu jëflante kook yow.
Nee na ki juum nag da lay jéggal, nee na ki xamul nag moom du la faale sax. Waaye bokkoon na ci jikko Sëñ Abdou Lahad bi ñu war a roy ci moom mooy ku toroxlu la woon, ku wàcce woon boppam la woon. Xoolal doon xalifa général des mourides, cérémonie officielle am, ñëpp toog ci kaw, nga toog suuf. Nekk xalifa Sëñ Tuubaa day nekk belal war a génn ci pénc mi, ñu indi ab photo yi ngir tegal ko, su accès day frankulaay ci suuf wala mu sóonu ci suuf si, léeg-léeg sax mu doon baax. Bu ñu waxee mu ne xanaa yére yii suturaal jëm yi rek, waaye ñun ñëpp ci biir suuf dañuy mujj. Loolu mooy wàcce sa bopp. Jikko la joj war nañ ko roy ci moom. Mbokk yi, bokk na ci jikkoy Sëñ Abdou Lahad mooy ku daan diisoo la, te Alxuraan moo ko digle, wa saawirhum fil amri wa amruhum suuree baynahum. Moo tax daana wax ne man Abdul Ahad néew ma duma juum, waaye su ma juumee ñu bari juum. Mooy day diisoo. Bokk na ci ay jikkoom mën a jéggale. Ku la tooñ nga jéggal ko. Am na bis ci Touba Belel ay pël ruur toolam, ñu jàpp ay jur googu fourrière leen, ñu am li xew ci diggante mag dong yi, gendarmerie ñëw jël pël yi yóbbu tëj. Sëñ bi yëgul fii noonu, waaye keroog ba mu ko yëgee dafa wax nañ leen génne, ñu génn leen, mu leen nañ leen indi, ñu indi leen. Kenn ku ne mu yëkkati xaaj jox la, yëkkati ceeb bu bari jox la. Bañ demee mu ne dongo yi maa ngi leen di ñaan lu mel ni mu fi amati, fi ma nekk di sëñ Tuubaa du ma fi tooñ te fës yéen ma fay fayu tooñ. Kon mooy wane ni jéggalaa kon la war di jox ki ko xañ, di jokk ki ko dagg, ku ñaawal jëmale ci moom mu rafetal jëm ci yow. Te Alxuraan nee na wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislahaa, buñ la defee lu ñaaw am nga sañ-sañu fayu kem liñ la def, waaye Alxuraan nee na ku jéggale te yéwénal sa pay ci Yàlla la nekk. Bokkoon na ci ay jikkoom moom Sëñ Abdou Lahad dañu war ko ci roy, mooy amoon ñeewante lool ci ñu lompañ yi ak ñu ñàkk ñi ak miskin yi. Sëñ Abdou Lahad lañ gisoon këram mu am ñaari mbaar yu rëy, benn mbaar mi fa lay recevoir daayira, benn mbaar mi ñu def ko mbaar moo xam ne mbaarum doxalin mi la, kenn ëppale wu ci kenn, ku ñëw koo mën a doon toogal ci mbaar mi, lekk gi dana ñëw, lépp dana ñëw, kenn ëppale wu ci. Nga xam ne ay néew loolu rek ñoo fa nekkoon. Loolu yaakaar naa ñi fàttali ko démb te fekk jamono Sëñ Abdou Lahad te daan fa dem, daanañ gis mbaar moom ñu wér rek ñëpp fa daan nekk, amul xaj deg seen, mu yor seen lépp. Loolu lu ñu war a roy ci moom la, lu jamono soxlawaat la ci moom, te mooy ñuy dimbali ñu néew doole. Waaye yaakaar naa dañu fàtte jëf ji mu daan jëf ngir liggéeyam jullit ñi, ak njëkkante gi mu daan njëkkante ci jëf lu baax, ak woote jëme ci lu baax, ak taxaw ci woote jëm ci Yàlla, ak waxtoom ak alalam lépp mu jëmale ko ci loolu. Bokk na ci jikkoy Sëñ Abdou Lahad mooy alalam, bakkanam lépp da ko def ci yoonu Yàlla, lépp lu mu am rek def na ko ci liggéeyal diine Yàlla ji. Cofeel gi mu amoon ci jullit ñi yaakaar naa kenn du ko fàtte, ak jëf gi mu daan jëf ngir jëmmi jullit ñi. Mbokk yi, xool leen Cheikh Abdou Lahad li jaar ci loxoom ni mu toll ci alal ak li mu réalisé, bi mu wàcc liggéey bàyyi fi sax lu ñu waajalee ginnaawam ci ay saraxat ak yu demee noonu. Nga xam ne Sëriñ Saliou, Sëriñ Sohaybu, Soxna May, Sëriñ Abdou Khadir lañ téye ginnaawam ñoom ñoo ko def. Kenn ku ne la nga joxe xam naa ko, yor naa ko. Moo tax daana wax ay doomam bu leen fa bàyyee du ngeen doon na, waaye dinaa leen fa bàyyee Sëriñ Tuubaa. Loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Moo tax Yàlla na Yàlla fay Alhaaji Abdul Aziz Sy mi ko tagg, ne ko Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla mi moom oros, Yàlla na la fay yow Sëñ Abdou Lahad li nga jëf ci sunna si Yonent bi, waaye Yàlla na la Yàlla fay li nga jëf ci diina Yàlla ji, waaye Yàlla na la Yàlla fay li nga jëf ci mbokk bi. Soog na ko ab xayta baadaka mathan aylamal ulama yaa ajwada naas turan mufradan alayhi. Yow Sëñ Abdou Lahad bàyyi nga sa ginnaaw aw tagg. Yow Sëñ Abdou Lahad, yow mi nga xam ne yaay xaayaanu borom xam-xam yi, yow Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne yaa ajwada naas, yaa gën a tabe ci nit ñëpp, yaa gën a tabe ci nit ñi. Ñu ne ko ah, mu ne turan mboolem seen mufradan alayhi. Moo tax Sëñ Abdoulaye jax ne ko bi wëpp li juudihi yuxrisul mara xaytu naha. Nee na ci tabek waameem Ci waamam yi tabeem Sëñ Abdou Lahad ci lay xettale cam si fu mu mën a jóge. Moo tax ku koy wutal misaal li nga bëgg doo ko am. Nee na Sëñ Abdou Lahad loxo ndeyjooram bii géeju tab la, waaye loxo càmmoñam bii jaasey altine la. Day alak noon di jox ki mu sopp ay mébétam. Te jikko jii Sëñ Abdou Lahad Jaxate wax ko mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ku bari yërmaane la, waaye ci barabu yërmaane. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ko ca raaya: kiltaa yadayhi lahaa saxyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laanu wa man jaaru. Ñaari loxo yonent bu mu ci mën a doon rek am na jëf jum taxool. Nee na loxob ndeyjoor bi day joxe, waaye nag loxob càmmoñ bi nee na góosu sa sàpp la ci ki nga xam ne da ngay diŋat. Moo tax Cheikh Tidiane Gaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, dane fa ka annama bambal xaq xadim xaqiqatan xat xaada soxsan ismu Abdul Ahad. Daa nee na dafa mel ne daal sëñ Bamba ci dëgg-dëgg moo dellusiwaat yor beneen jëmm tudd Abdul Ahad. Sëñ Mourou Mamadou Niang nee na ko soo dajeeg sëñ Abdul Ahad yaa ngi dajeeg ku fegu ku ngoy ci diine te du tooñ. Soo ñëwee siyaare fa am yitte, nee na nga fekk fa ku tab ku jeex tàkk ci tab. Nee na gaynde ak sariha la moom sëñ Abdul Ahad, gaynde ak xaqiqa la, gaynde ak jub la. Mbiram na ku dul Yàlla xamul. Mooy waxam yu gàtt yooyu te am njariñ te ñëpp man koo jariñoo. Daana wax ne nit annaasu ak xawmu ñoo fi nekk. Képp koo xam ne sa tànk daa féete suuf, sa bopp jëm kaw, naasu nga. Xaw ma nag màndarga moo koy def ci nit. Daa ne nit ki waxi démbam ak jëfi tayam boo ko boolee mënu la ne ràññee di benn nit a boobu. Daane wax ne alxurru xurru maalam yatakalam, gor su ne gor nga li fekk waxoo, waaye boo xasee wax nag moomatoo sa bopp, sa kàddu moo la moom. Daane wax ne as gor buum du ko yeew, waaye kàddoom moo koy yeew. Wax ju am solo la. Moo tax daana wax ne nit ki melul nam waxee, waaye nam jëfee la mel. Daana wax ne tànk lu mu gaawee na ko tegee ci aw yoon. Daana wax ne fu sa tànk di tege na fa sa bët jiitu. Wax yu am solo la yoo xam ni mën nañ koo jariñoo ci jamono ji. Daana wax ne loo bañ ko la jaawale ak moom bu ko nur nur. Daana wax ne bari pexe jub tey jubal moo ko gën. Daana wax ne bul bañ ko la xeeb, bul bañ ko la xeeb, waaye bul nangu ko la yeb. Daana wax ne defar sa bopp ba ku la gis xam ne Sëriñ Tuubaa amul morom moo gën foo toll di wax ne Sëriñ Tuubaa amul morom. Wax ju am solo nga noonu. Nee na ki bata yërëm daal mooy ki xàmmee lu bon ak lu baax, bàyyi lu baax topp lu bon, kooku moo mat a yërëm. Daana wax ne kaw suuf la pexe yem, waaye biir suuf moom dëgg dong moo koy dox. Daana wax ne nañ góorgóorlu ci ak njub mooy sunu ndimbal, nañ góorgóorlu ci lu wér mooy sunu sakk. Ku bëgg a mucc da ngay nekk ci lu jub, ku bëgg lu baax da ngay nekk ci lu wér. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ca waliyu Yàlla yi, ñi nga xam ne dañuy topp Yàlla. Yàlla na Yàlla def ñu sopp waliyu Yàlla yëpp, waliyu Yàlla yëpp sopp ñu. Yàlla ñu jégal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yu ñu xam ak yu ñu xamul, yu ñu tey ak yu ñu teyul, te may ñu jikkoom yu tedd yi ma wax yii ñu di ko topp te di ko roy moom ak mboolem gaa yu baax yëpp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu wa tuubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.